Président, xaaral benn minute. Sëñ Saliou, yaa ngi am.
Grand, ma ñëw.
Yàlla daal moom dogal lool. Tey mënuñ dara. Ku ne ku sant bopp rek, moom sama bopp lay doon. Bopp yow
Waaw, sant sant sant. Bâche sa baax àdduna fii, àdduna bi, àdduna fi ñu
bu baax parking bi yëpp nitu nit ñi ngi. Dafa ndaw, siège yi bëri, nitu nit ñi ngi.
Une chaise. Yeneen chaise, yeneen chaise. Maa ngi nii.
C'est bon. Sinon day indi embouteillage bi.
Dañ tegee chaise ci ginnaaw.
Gis nga laban nga jël fiat wala dara.
Kon asalaamaaleykum. Ay kàddu rek la ñuy yëkkati, muy ci sax, waaye lu mënta ñàkk la pour lii nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk.
Muy métit di tiisu dal ci suñu kaw te kenn xamul kan moo ci toppat. Incha Allah, léegi nii rek dañuy dem mosquée Ouest Foire, waajal soxna si, jébbal ko boromam ci darajay weer wi ak sangam ba Seydina Muhammad. Xel yi nag dal na ci, waaye metti na, mais mënta ñàkk. Bu mu ca jógee nag la ñuy fas yéene ñëw fii, kenn ku nekk kii nga xam ne moom la ko Yàlla booleeloon, ñu ànd di liggéeyal Yàlla, mu liggéeyal ko liggéey bu mat sëkk. Ndax léegi rek laay dégg témoignage yi dafa doy sëkk. Ñetti puukareewu yëpp mënoon na koy puukarewoo te dafa effacé wu. Thione Seck sama wéyjur ak li marqué empreinte am ci réew mi doyoon na sëkk. Wally Seck sama rakk la, sama frère la, doyoon na sëkk. Waaye nag bi gën a rëy mooy taalibe Serigne Touba bii ko Yàlla booleel, mu marqué empreinte am ci tarixa yi, marqué ko ci yoon wi. Léegi la maa ngi Moustapha, maa ngi jokkoo ak Cheikh Bassirou Serigne Abdou Khadre, mu ne ma bu la fa kenn jiitu, Serigne Mountakha dana yeble, keneen dana yeble, keneen dana yeble, sëñ Babacar Sy Mansour, ñëpp ay yeble. Ndax lan? Bougane ñàkkul, Sénégal ñoo ñàkk tey, ñun ñoo ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk. Kon li ñu war a def mooy war nañ koo jooyle, waaye war nañ koo santale Yàlla. Te fee nu ko fas yéenee yóbbu, la ca bàyyi laay waxoon doy na sëkk. Xel yi dal na ci. Bu dul woon dara sax, buñ ko yóbbu woon ba Australie, denc ko fa ci weer wi, xel yi war na cee dal. Kon buñ ca jógee nag la ñuy ñëw. Waaye lii lépp rek am na message bu ñu Yàlla di wax. Moom mi ñun ñii ñuy invité Sen TV, kenn am na employé bu ne def na ko 7 ans mosu koo dégg. Te bu ko neexoon wanewu, bu ko neexoon te bu ko defoon tamit dañ naan war na ko def ci ñetti côté yi ma wax yëpp. Noo ngi ñaan nag Yàlla mi nga xam ne fu waay dem moo la fa yóbbu, Yàlla na ko yóbbu ci àjjanay Seydina Muhammad. Yàlla bu mu gis dara lu ko naqari. Yàlla, Bougane, noo ngi lay ñaan nga am xolu muñ. Dana metti, dana metti muñ, neexul fi mu la féete woon ci administration, féete la fa ci kër gi, féete la fa ci famille bi, nga ñàkk ko toll noonu. Ñun ñi nga xam ne sax dañoo xaw a sori tuuti sax ne metti na ci ñun, metti na ñëpp, metti na Sénégal gépp. Kon yow ku la ne mettiwul, dalay wax leen rek. Waaye noo ngi ñaan Yàlla na nga am xol boo ko mën a muñe. Dëgër gën la xamee woon na ak ambition ak principe, tey lañ ko soxla ci jébbal ko Yàlla, gërëm ko, mu tàbbi àjjana. Parce que jigéen borom këram rek, Yàlla arbitre la, day seetaan. Ñun ñii la Yàlla di régler suñu diggante ñun. Waaye jigéen moom day xool rek lan la borom këram wax ci moom, te témoignage yi doy na sëkk. Kon nanu defal xol yi te cant, ndax nag am na yàqin na àjjana la jëm. Way juróom soxna jaaga li mu def ci réew mi baax, jullite, lislaame. Kii nga xam ni màggal gi noo ànd, li ko sëñ Muntaxa li mu koy seere, maa ngi toog, sëñ bi ne ko yow moom xamee ma lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa ak gëm ko ak yaakaar ko. Fit woowu ngay doxe, moom ngay waaje. Kon noo ngi ñaan Yàlla na mu ñoom Baara Gueye ñëpp a ngi, ñoom sëñ Lamine ñëpp ñëw te ñëpp ay ñëw.